Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Fasalo ahla zikr. Seen mbokk El Hadji Assane Ndiaye Cissé, diététicien nutritionniste éducateur spécialisé en diabète, nutrition et promotion de la santé. Maanaam Yàlla dafa def sama xam-xam màcc ci doomu aadama nu muy dunde ci wàllu lekk, wante it di tette ñi nga xamante ni Yàlla dafa def ñu am diabète pour ñu gën a mën a dund seen tawat boobu. Wàllu lekk nag, Yàlla def na ci fànn yépp, ki nga xamante ni dafa tawat ak tawat bu mu mën a amee, ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax personne bien portante, maanaam ki nga xam ne amul benn jafe-jafe ñu wérgu yaram, nan la mën a def ba Yàlla sàmmal ko loolu ba nga xam ne beneen tawat du ko wala benn tawat du ko gàllankoor. Tey nag, ginnaaw bi ma nuyoo, jël sama nuyoo teg ko ci loxo suñu sang bi Sëriñ Abdou Samad Mbacke son yi bu ñu koy ñaanal Yàlla guddal fanam, yokk wéram bu baax a baax a baax a baax. Ñuy ñaanalit xalif général des Mourides, jaarale ko ci moom Sëriñ Muntaxa Mbacke Bachir, Yàlla guddal fanam, yokk wéram. Wante it ba tey may ziar sama sëriñ di ko ñaanal, muy borom digal, sëñ Cheikh Digal Fall, Yàlla guddal fanam, yokk wéram, ak bépp sang rek ak mbokki taalibe yëpp. Maa ngi leen di jox kenn ku ci nekk wàccuwaayam. Tey nag maa ngi am yéene ubbi tomb bu am solo, muy une alimentation équilibrée et saine, maanaam lekk bu sell, bu matale, méngoo ak bëgg-bëgg yaramu doomu aadama. Waxtaan bi foofu la fas yéene lalu tey. Xam naa nag dinañ ci def benn tënk bu gàtt rek, après bàyyi laaj yi dugg. Su ko defee liñ ci mën a matale tey ñu matale ko, li nga xamante ni xajul tey beneen ayu bés bii di ñëw, maanaam incha allahu rabi ci gaaw bi muy samedi, ñu daat ci wéyal rek fi ñu tolloon, ndax bunt bu yaatu la ci wàllu lekk, muy une alimentation équilibrée et saine, lekk bu sell, méngoo ak bëgg-bëgg yaramu doomu aadama. Lekkin wu sell wi nga xam ni moom la ñu tànn waxtaane ko tey te mu war a méngoo ak bëgg-bëgg yaramu doomu aadama, ñu koy wax une alimentation équilibrée et saine, dafay am ci lu muy aju, ndax doomu aadama ni ko Yàlla binde, yaramam dafa am ñetti façon yi bëgg-bëgg yoo xamante ni daf koy xaare ci lekk yi, te bëgg-bëgg yooyu tolloowut, bokkut. Bëgg-bëgg bu njëkk bi mooy doomu aadama bu ci nekk soxla na lu tabax ay cëram. Lii tabax cër yi doomi aadama nag, ndox daf ci bokk, ndax dama koy faral di wax, nit soo ko xaajee ñetti xaaj, ñaari xaaj yi ndox lay doon, te ndox la war a doon. Kon ñu xamante ni doomu aadama dafay soxla ndox pour lu tabax ay cëram, loolu benn la. Ñaareel bi dafay soxla li ñuy wax protéine, muy nekk ci ndawal. Protéine boobu mooy tabax suñu suux yi. Protéine boobu nag doomu aadama bu ci nekk danga ko soxla, moo am buy jóge ci gàncax, am buy jóge ci mala, mais li leen tax a jóg mooy tabax suuxu doomu aadama. Kon li tabax suñu cër yi, maanaam xeet yooyu daf ci bokk. Kon ci doomu aadama bi dana soxla lu mel ni calcium, ferñeent la boo xamante ni dafay jóge ci meew, nga xamante ni mooy tabax suñu yax yi ba pare di ko dëgëral, di tabax suñu bëñ yi ba pare di ko dëgëral. Kon ci gàttal rek, li nga xamante ni day tabax cëru doomu aadama ci yooyu lay soxi ko. Kon bëgg-bëgg doomu aadama bu njëkk bi mooy fànn yi nga xamante ni wala lekk yi nga xamante ni day ànd ak ferñeent yooyu ma lim, nga xam ni day féetewoo tabax cëru doomu aadama. Beneen bi ci topp mooy li nga xamante ni dafay may doomu aadama kàttan, maanaam cawarte, muy énergie. Loolu nag dana jóge ci ñamu dugub wala farine ci gàttal, ndax boo jëlee lu mel ni pat yi, lu mel ni pepp yi, ak lu mel ni li xeetoog ay ñàmbeek pomme de terre ak pataas, ñu koy wax tubercule, ak li xeetoog ay ñebeek petit pois ak lentille, ñu koy wax légumes secs, xeet yooyu dañuy indi farine. Farine bi ñuy indi day indi énergie ci doomu aadama, kon dañ koy soxla. Wante it lu niin dafay indi énergie. Waaw, lu niin, lu mel ni beurre, lu mel ni ndawal bu duuf ak yeneen ak yeneen. Kon ci bëgg-bëgg doomu aadama, li muy soxla ci yaramam gannaaw bu li tabax cër yi rombe, soxla na loo xamante ni daf koy kàttanal, maanaam daf koy may énergie. Bu loolu jàllee nag, am na ñetteel boo xamante ni daf koy soxla, mooy li nga xamante ni mooy ñoŋal yaram wi ba tawat du ko yomb, maanaam li koy may ak wér, ñu koy wax les aliments protecteurs, lekk yi nga xam ne ñooy protéger yaram bi. Loolu nag ay vitamines lay indi ak i minéraux, ay ferñeent la yoo xam dafa baax ci dundu doomu aadama.
Ferñeent yooyu nag, lekk yi ko ëpp lu koy indil doomu aadama, wala li si mën a gën a tax li yaramu doomu aadama mu am ko dara du manqué, fruit ak légume lay doon. Kon si gàttal, bu ñu ko tënkee rek, doomu aadama bi soxla na ñetti façon yoo xamante ni si lekk yi muy jóge du bokk. Maanaam soxla na loo xamante ni moo war a féetewoo tabax cër yi, lu yàqu si cër yi mu defar ko, wante it soxla na loo xamante ni moo ko war a kàttanal, maanaam may ko cawarte, wante it soxla na loo xamante ni mooy féetewoo aar yaram bi ba nga xamante ni dana mën a mucc si tawat yu bari. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy bëgg-bëgg yi ñu xaaj ko si ñetti pàcc. Ginnaaw séddale bu njëkk boobu si ñetti pàcc yooyu, danañ ko gën a tas mu gën a yaatu si juróom-ñaari pàcc, ñu koy wax sept groupes d'aliments. Juróom-ñaari pàcc yooyu nag dañ koy séddale si anam boo xamante ni li yaram bi gën a soxla moom la ñuy njëkke, ba la nga xam ni moom la si yaram bi soxla moo gën a néew ñu mujje loolu. Ndax bu ñu koy lim tey, commencé ko si li yaram bi gën a soxla, ndox mooy nekk sa kaw. Waaw, ndox moom la yaram gën a soxla, ndax dama koy faral di wax, ginnaaw ngelaw li ñuy noyyi, ndox moo ëpp solo si dundu doomu aadama. Kon nit ki ittewoo na bu bëggee am lekkin wu sell bu matale méngoo ak bëgg-bëgg yaramam, mu bokk ci muy naan ndox mu doy. Naan ndox mu doy moomu nag moo ngi aju ci mu mën a naan lu mu néew néew litre ak genn wàll. Bu loolu jàllee nag, nit ki dina soxla lu xeetoo ak ñamu farine. Ñamu farine mooy jor ñaareelu place bi, ndax li tax mu am solo ci dundu doomu aadama, daf ñuy indil cawarte, maanaam énergie. Te nag ñu xam leen, ñu ci bëri dañuy yaakaar ni même bu ñu yënguwul sax, bu ñu yënguwul du ñu dépasser énergie bu bëri, maanaam li ñuy soxla ci énergie du bëri. Foofu njuumte mën na am, ndax Yàlla ni mu bindee doomu aadama, bu toogee defut dara, yaramam li muy lakk ci énergie dana ëpp genn wàll ci li yaram bi yëpp yëpp soxla énergie buy yëngatu. Maanaam daal ci gàttal, boo doon soxla 100, boo yëngatuwul ci la yaram bi lakk 60 yi. Waaw, 60 yi boo yëngatuwul ci la ko yaram bi di lakk. Loolu nag ni ma ko mën a expliquer mu leer moo di suñu xol, suñuy roño, suñuy xëtër, gàddam bi, kërëndëm bi, xeet yooyu yëpp, maanaam même yuur gi, xeet yooyu yëpp dañuy yëngu te dañuy soxla énergie, te li ñuy jëfandikoo ci énergie ëpp na genn wàll li ñuy consommer ci énergie. Kon xeet googu nag nañ ko xam bu baax, muy féculents yi, maanaam ñu koy wax ñamu farine yi, mooy lépp lu xeetoog pepp rek, dugubu suuna, dugubu bësi, foño, mboq, ceeb, blé, xeet yooyu la ak yi soxi ko ci ñoom, muy mburu, spaghetti, vermicelle, macaroni, couscous marocain, moo xam sa ak lépp loo xam ni dafay ñuroog ñebbe, petit pois, lentille, haricot blanc, ak lépp loo xamante ni dafay ñuroog pomme de terre, pataas, ñaam bi ak yi xeetoo yi soxi ko ci yooyu aussi, lu mel ni aceke bi, lu mel ni gari, xeet yooyu yëpp ay farine lañ. De même que lu mel ni tapioca, yooyu yëpp ay farine la yoo xamante ni maanaam am na solo trop ci dundu doomu aadama, ndax moo yor ñaareelu place bi, ndax li yaram bi soxla dëgg-dëgg ci li koy kàttanal di ko jox énergie, moom moo koy indi. Léegi nag ñoom am nañ ay qualité ci seen biir, yooyu it dinañ ci ñëw ñu waxtaan ci yan ñoo ëpp njariñ, wante lu yaram bi soxla la. Ñetteelu place bi, ma jéggalu, ñetteelu place bi moom fruits ak légumes ñoo ko bokk amee. Waaw, fruits ak légumes, ndax ñoom ñoo lay indil ferñeent yi nga xam ni ñoo lay aar ba feebar du la yab. Ñoom it dañuy tax nit du gaaw a seere, dañuy tax it nit du gaaw a màgget. Moo tax fruits ak légumes, ginnaaw ndox ak ñamu farine yi bu rombee, ñoom ñoo jël troisième place bi. Lu am solo la ci dundu doomu aadama. Nit ku ci nekk war ngaa waslu ak lu mu néew néew bés bi, boo mënee lekk ñaari fruits nga lekk ko, ndax li ñu digle mooy ñu lekk 2 ba 3 fruits ci bés bi. Dinañ ñëw ci yan xeetu fruits ak fruits yi nan la ñu gën a lante, dinañ ci ñëw. Légumes yi it day baax muy bokk ci suñu lekk, lu mu gàtt gàtt sa 3 waxtu lekk yi, boo ko mënee am ñaari lekk yi am légume day daati gën, lu mel ni añ ak reer.
Day gën trop lu mu gàtt gàtt ñaar yooyu am ko. Bu ko ñett yëpp mënee am nag day daati gënati. Bu loolu rombee, ki nga xam ne moo jël quatrième place bi, si ni ma ko waxee woon rek, lii yaram bi gën a soxla mooy ëpp, mooy nekk si kaw, muy ndox. Li si toppaat di ñamu farine, la sa toppaat di fruits ak légumes, li si topp di ñeenteelu place bi mooy ndawal, yàpp wala ganaar wala jën wala yi xeetoo ak ñoom. Ñoom it du tee dinañ si def yaatal wax yan xeetu ndawal moo gën. Ki jël juróomeelu place bi nag mooy meew ak yi xeetoog meew, lu mel ni soow yeeg xeet yooyu. Ñoom it am nañ solo trop ndax wax naa ko, ñooy dëgëral yaxu doomu aadama bi, bokk na it si li tabax yaxu doomu aadama ak bëñ doomu aadama. Kon muy lu am solo mu bokk si dundu doomu aadama. Lu mu gàtt gàtt nit ki wër na naan litre, genn wàll litre si bés bi, mooy ñaari walaat di ñaari kaas. Dinañ ñëw nag si yan xeetu meew, maanaam qualité meew yi, ndax dañuy gënalante. Wante bu loolu jàllee it, pour am lekkin bu sell, bu ñuy moytu lu niin ba mu ëpp. Niinaay daa am yu baax ak yu bon. Kon lu niin moo jël juróom-benneelu place bi. Kon day wane ni rek li si yaram bi soxla bariwut, ndax ma nga sa suufa suuf, li si yaram bi soxla bariwut lu niin. Lu niin loolu nag dafa am yu baax yoo xam ne day nettoyer si dit, day protéger xol. Loolu nag booy seet mooy niinaay bi nekk si jën, muy graisse jën, ak niinaay bi nekk si gàncax, lu mel ni huile d'olive yi par exemple, ay niinaay yu baax la. Wante it am na ñaari niinaay nag yu nekk si gàncax yu leen rax, lu mel ni niinaayu diwtiir ak diw riij, benn xeet bi la, ñoo bokk fu ñuy jóge. Bii si noix bi lay jóge, muy saal bi, bii si ñam bi lay jóge, muy diwtiir ak diw riij. Ñoom ñaar ñëpp ay niinaay yu diis la yoo xamante ni day yëgal cholestérol, bu yàggee mën na indi problème xol wala mu indi feebar yi lëkkaloog xol ak siddit. Li leen ñaareel nag mooy niinaay biy jógee si koko, muy ñamu koko. Boobu it niinaay bu diis la boo xamante ni day indi jafeñ-jafeñ bu bare si lekk doomu aadama. Kon yooyu mooy niinaay yi nga xam ni si gàncax lay jógee te daf si rax. Wante niinaay bi gën daal suñu ko mënee am mooy yeneen niinaayu gàncax yi. Niinaayu mala yi nag comme yàpp bu duuf wala li jógee si lekk bu jógee si mala comme soow bu niin wala beurre, yooyu yëpp ay niinaay yu diis la ñuy doon. Yooyu dinañ si indi yaatal ñu xam ban taxawaay la si doomu aadama bi war a am. Wante du lu ñuy bàyyi, lu niin du lu ñuy bàyyi, dañ koy contrôler rek, xool yu baax yi ñu koy gën a farataal, niinaay yu diis yi ñu gën ko oyofal. Léegi nag bi nga xamante ni moo jël septième place bi, nga xam ni moo mujje, boobu mën naa ñàkk, mooy li ñuy wax produit sucré. Moo tax sax ñu ëpp bu ñuy def classification, maanaam bu ñuy toftal xeetu lekk yi, dañ naan six groupes d'aliments, juróom benn groupe rek la ñuy wax, duñ si boole septième bi, ndax septième bi mën naa ñàkk si dundu doomu aadama, mooy boisson yi am suukar ak gâteau yeeg chocolat yeeg yooyu, maanaam ñamu suukar. Ndax suukar même bu ko nit ki jëlut, lekk gi si boppam am na si yoo xam ne day indi suukar bu mën a remplacer suukar bële. Ndax ku lekk fruit sa yaram dina am suukar, ku naan meew wala soow yi xeetoog yooyu sa yaram dina am suukar, ku lekk ñamu dugub muy ñamu farine it dina sa yaram mën na am suukar. Loolu tegtal bi ma siy joxe rek, da nga gis koo xam ni day dund wàllu jabet, lekkatul suukar bële, naanatut lu am suukar, te terewut bu demee contrôle ñu ne ko sa suukar dafa yéeg. Ndax li ko waral mooy yeneen lekk yi muy lekk, suukar sa muy indi contrôlé wul lekk yooyu ba suukar si ëpp si yaramam. Kon bu ñuy gëm ni ku bàyyi suukar rek da ngay dem ba sa yaram manqué suukar. Suukar lekk yi dañ koy indi te lañ si indi lu mën a mate wér gi yaram bi la. Kon lii lay tàmbaleegum si xeetu lekk yi nga xamante ni dañ ko soxla ngir am dundin wu sell. Nit ki nga xamante ni bëgg na mucc si ay tawat war na waslu àq ba yépp di bokk si lekkam. Moo tax may faral di wax rek, lekk mettiwul, day aju rek si xeetu lekk yi am, nga jël fu nekk tuuti, soo ko boolee dana bëri, dana suur, da nga suur te doo ëppal si dara. Waaw, moom la ñuy wax si nasaraan manger un peu de chaque groupe d'aliments. Soo ko defee rek dootoo doo xiif, di nga suur te doo ëppal si dara. Ginnaaw bi ñu limee les sept grands groupes d'aliments, muy juróomi ñaari xeetu lekk yi nga xamante ni moom moo am, li nga xamante ni moo si jar a gën a bàyyi xel mooy xeet boo jël, maanaam groupe boo jël, Benn bu nekk mën naa wuutu ay moroomam. Si gàttal, bu ñuy wax si ñaareelu groupe bi, muy ñamu farine yi, muy féculents yi doon wax, comme yi xeetoog ceeb beeg, mburu beeg, ñebe beeg, petit pois beeg, lentille bi, dañuy xam ni ñoom ñoo bokk àtte, ay farine lañ. Li ñuy indil doomu aadama mooy kàttan, loolu lañ fa soxla. Kon ki nga xamante ni tey si misaal daa lekk ceeb, na xam ni ceeb boobu taxaw na fa taxawaayu mburu. Ki nga xam ne daa lekk mburu, mburu ma taxaw na fa taxawaayu ceeb, taxaw na fa taxawaayu cere, taxaw na fa taxawaayu ñebbe, taxaw na fa taxawaayu petit pois, taxaw na fa taxawaayu pomme de terre. Farine farine la. Naam nag, dëgg la, dina am yenn ci ay ferñeent yoo xam ne dina leen wuutale ci wàllu doyo ak ci wàllu amin, muy bariwaay. Loolu it xel nangu na ko, wante li ci gën a jar a bàyyi xel daal mooy li leen yaram bi gën a gën a gën a soxlaa xeet yooyu mooy kàttan gim leen di indil, muy ñamu farine bi. Loolu nag, li ma ci gën a bëgg a tënkati mooy ñu bàyyi xel ni lekk boo jël daanaka day làmboog ferñeent yu bari te wuute. Ferñeent yooyu nag muy làmbool, toujours dana am boo xam ni moo say ëpp doole lool, boobu moo koy yóbbaale. Boo gisee ñamu farine yi ñu teg leen ci benn famille, maanaam benn classe, benn catégorie, li ko waral mooy dañu am ferñeent boo xam ne dañ ko bokk ñoom ñëpp, muy ferñeent boobu ñuy wax glucide. Moom la ñu bari le trop, muy xeetu suukar boo xam ni day may nit ki kàttan, cawarte. Ñoom loolu moo fa ëpp. Xeetu farine boo jël rek, loolu moo fay dominer, loolu lañ fa gën a soxla. Naam nag danañ am yeneen xeetu ferñeent yi. Nga jël lu mel ni fruits ak légumes, la fay ëpp doole gannaaw ndox ay vitamine lay doon ak ay minéraux, muy xeetu ferñeent yoo xamante ni sax la sa yaram bi soxla dëgg sax, fruits ak légumes bu bokkul sa lekk mënoo ko matale. Nga jël lu mel ni ndawal, muy yàpp wala ganaar wala jën, ñoom it ferñeent bu fa ëpp solo ñu gën ko séentu ci moom mooy bi tabax say suux, lu ci yàq mu defar ko, maanaam bi amee tabax say cër, nga xam ne mooy tax bu dee xale mu mën a màgg, bu dee magit muy mën di suqaliku, di am yaram ak yooyu, wala bu amee damm-damm mu mën a suudewu waat. Loolu li koy def ferñeent yooyu ndawal moo koy indi. Kon loolu lañ gën a séentu ci moom, wante tekkiwul ni loolu rek lay am. Dana am ay vitamine, dana am ay minéraux, dana am yeneen xeetu ferñeent yoo xamante ni xëy na ci yeneen lekk yi la ëppe. Nga jël meew ak soow, moom it ferñeent yu bari daf fay daje, wante lañ sa gën a séentu, gën ko fa soxla, mooy ferñeent bi tabax yax yi, muy calcium boobu ak bëñ yi. Loolu calcium la ak phosphore, donc moom moo fa ëpp. Kon bu ñu xoolee rek ci gàttal, xeetu lekk bu ci nekk day am ferñeent bu fa dominer, maanaam boo xam ne moo fay ëpp doole, mais tekkiwul ni ferñeent boobu rek lay am, day amaale yeneen xeetu ferñeent. Moo tax bu ñu jëlee benn lekk rek, mën nañ ci waxtaan lu yaatu, ndax dañuy def li ñu naan composition des aliments. Bu ñu nee composition des aliments, mooy aliment boo jël mën nañ la jox li mu ëmb ci ay ferñeent. Lu ci ëpp ci 100 gramme lañ koy natt, maanaam en pourcentage lay doon. Comme ñu ne la ceeb 100 grammes boo ci jël, ñu ne la am na tant de vitamines, tant de minéraux, tant de glucides, tant de protéines, ainsi de suite. Donc ferñeent yi mu ëmb yépp dañ la koy wax, mais toujours ferñeent suukar ba mooy ëpp ci ñamu farine yi. Loolu moo tax ñu féetale ko ci lekk yi nga xamante ni maanaam day indi kàttan, ndax li mu bari ferñeentu suukar boobu, mais tekkiwul ni du am yeneen ferñeent yi. Donc dégg-dégg boobu laa bëgg ñu am ko ci. Loolu moo tax ñuy faral di wax sax naan amul benn xeetu lekk bu mën a matale li yaram bi soxla yépp. Amul it benn xeetu lekk bu nit di lekk ak xel yemale ko mu indil ko problème, bu dul boroom dafa am allergie ak ay intolérance yoo xamante ni xëy na yaramam jubluwu ko. Mais bu dut loolu, lépp loo lekk ak xel am na njariñ, am na ferñeent yu baax yu lay jariñ. Ëppal bi rek mooy indi yenn jafe-jafe. Loolu moo tax ñu naan lekk du baax wala mu bon, wante lekkin mooy baax wala mu bon. Waaw, ndax amul benn xeetu lekk rek bu mën a matale bëgg-bëggu yaram bi yépp, loolu amut. Moo tax ci wàllu lekk ñun dañuy daw jël benn lekk rek teg ko, di ko tagg, di ko waxal ay baaxam, ay maamam ak yooyu. Dana tax nit am li ñuy wax déséquilibre alimentaire, maanaam nit ki day ngoy ci lekk boobu, ëppal ko loolu ci lekkam, Fekk lekk boobu ak lu mu am yeneen ferñeent yi, amaana doye ba taxu ko demee noonu. Benn ferñeent bu am doole rek la lay indil, te bu boobaa yeneen yi nga xam ni waroon nga ko am te yeneen lekk yi waroon ko indi, da nga koy manqué. Su ko defee li lay dal, da ngay am li ñuy wax maladie carentielle, mooy feebar yi nga xamante ni ay ferñeent yu manqué ci yaramu doomu aadama bi la. Juróom-ñaari xeetu lekk yi nga xam ni lim naa ko, muy les sept grands groupes d'aliments, dinañu wàññi benn bi muy ñamu suukar, ndax gis nga fa mu nekk moom ma nga sa cat la, lañ ci soxla bariwul. Wante juróom benn yi moom la ko commencé ci ñamu fariñ ba ci lu niin, nit ki war na waslu ax bés bu ci nekk muy bokk ci lekkam, wa ila mu waslu ax ba nga xamante ni lu ëpp ci ayu bés bi xeetu lekk yooyu yëpp dafay ñëw, ndax benn xeet mën naa manqué ci bésu tey bi, wante nga waslu àq ba boo xëyee suba mu bokk ci li ngay lekk, wala ginnaaw suba mu bokk ci li ngay lekk. Ndax it ñu ci ëpp des fois ñu am gàllankoor ci lekk bi bañ leen jege trop, maanaam fa ñu dëkk mu bañ a jàppandi, parfois day am. Ñenn ñi des fois ñu am gàllankoor ci wàllu poos, yooyu yëpp dafay daati am yenn saa yi. Wante daal li gën mooy xeetu lekk yeeg yëpp bu ko nit ki mënee am bés bu nekk ci lekkam day daati gën, wa ila semaine bi mu góorgóorlu ba bés bu mu manqué mu jëm ko dabatal sa bés ba sa topp. Loolu nag boo xoolee du yomb ci nit ki mën a am xeetu lekk yépp ci benn waxtu lekk. Moo tax waxtu lekk ñu koy xaaj di ko def ay waxtu yu bari. Boo jëlee réew mu mel ni Sénégal, daa am ndekki, daa am añ, daa am reer. Loolu la ñuy wax les trois repas principaux, loolu dañ ko am. Wante bu ñu fàtte nag ni ma ko tàmm di waxe, lekk dafa am si lu mu aju, maanaam aspect culturel muy cosaan daf si am solo trop, te dëkk yi seeni cosaan bokkul. Am na si dëkk yoo xam ne xamuñu ndekki, añ, reer, xëy na ñaari repas rek la ñu am wala benn repas si bés bi. Wante seetlu nañ ni ki nga xamante ni am na ñetti waxtu lekk yi, ndekki, añ, reer, rawatina sax muy am ay collation ki goûter, maanaam njogonal, wala diggante ndekki ak añ nga am loo fa xewloo. Ñi nga xam ne xeetu lekkin boobu la ñuy lekk, Yàlla suturaal na leen ñooy gën a mën a matale seen bëgg-bëggu yaram, ndax waxtu bu nekk rek loo fa jëlut, waxtu ba sa topp bu lekk ga soppikoo rek mën nga am sens la manqué woon fële am fële. Am na it ñoo xam ne ci seen culture benn repas bi buñ koy teg, lu mel ni par exemple añ, ci ñetti ndab lay nekk. Day am lu ñuy wax entrée, te lu ci ëpp ay légumes lay doon, moom la ñuy jiital seen biir. Après am lu ñuy wax résistance, muy plat bi nga xamante ni ndawal lay doon ak ñamu farine lu ci ëpp, ak li ñuy wax dessert, nga xam mën na doon jus, mën na doon fruit, mën na doon laneen, soow wala laneen. Léegi nga xool moom ci benn waxtu lekk rek, daanaka boo compté juróom-ñaari xeetu lekk yi ñu doon wax wala juróom-benn yi, daanaka lu ëpp daje na foofu. Loolu nag c'est culturel. Boo jëlee dëkk bu mel ni fii Sénégal, tàmmuñu loolu, xëy na am na ñu koy def mais taxu ko bari noonu. Lu ci ëpp benn ndab lay doon, lépp daje ci biir. Moo tax war nañu góorgóorlu ba lu mu dee dee bu ñuy añ wala ñuy reer muy am légume, di am ndawal, di am ñamu farine, moo xam ceeb wala mburu wala pat, xeet yooyu ak ndawal, yàpp wala ganaar wala jën ak ay légumes. Ñett yooyu bu amee tey, soo paree, soo amee sa benn fruit wala nga am sa kaasu meew wala soow, daanaka lu ëpp ci juróom benn jàpp juróom-ñaari xeetu lekk yi ñu doon wax dajale nga ko foofu. Kon loolu la ñu soxla. Su ko defee doo ëppal ci dara. Kon équilibre boobu daal, ku ci gën a mën a góorgóorlu nga góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Rawatina nag lekk bu ci nekk daa am place bu am solo ci suñu dund, te dinaa ko jël benn par benn. Modèle bi nga xam ne nag fii ci réew mi Sénégal moom la ñu gën a def, muy modèlu ñetti repas yi, ndekki, añ, ñi reer, macha Allah, lu am solo la. Léegi nag dañuy njëkke ci ndekki. Ndekki li ko tax a gën a am solo mooy nit ki dafay toog daanaka lu mat 10 waxtu yoo xamante ni lekk duggul ci biiram. Loolu mën nañ koo jàppe rek woor.
Waaw, man moo tax ñu naan le jeûne nocturne. Kooku moom daanaka woor la rek, ndax jamonoy woor daanaka lu ni xaw a toll ngay toog doo lekk. Léegi nag moo tax dafay daati gën ki nga xamante ni toog na waxtu yooyu yëpp lu tollook 10 waxtu wala parfois lu ko ëpp di soog a lekkaat, mu xam ni dafa war a ubbee biiram ak lu tàng, maanaam li ñuy wax une boisson chaude. Moo xam kaasu café bu tàng wala kaasu sexaw bu tàng wala kaasu lipton bu tàng wala kaasu ataaye, kaasu meew, lu tàng daal na jiitu si biiram, nga xamante ni dina yee système digestif bi, dina ko éveiller, dina ko yee bu baax a baax. Loolu lu am solo la. Lu tàng loolu nag nga xamante ni moom ngay ubbee sa biir dafay laaj it mu ànd ak li ñuy wax sucre rapide, ndax da nga toog lu yàgg lekkoo, yaram bi dafa soxla suukar bu gaaw boo xamante ni moom lay démarrer activité am, boo xam ni du xaar fa nga ko jëlee rek yaram bi day commencer di ko jëfandikoo. Loolu nag suukar bi ñuy suukaree ci kër yi ci la bokk, maanaam nga naan sa kaasu café bu am suukar. Waaw, suukar bu bari nag baaxul, mu yem. Waaw, mais nga naan sa kaasu café bu am suukar wala boo xam ni loo lu tàng loo naan loo xam da nga ci def lem, ndax lem it suukar la. Wa ila nga naan sa kaasu jus naturel ginnaaw bi nga naanee lu tàng, wante nag mu bañ a sësaloo, ndax mënoo naan lu tàng rek enchaîné waat ak lu sedd. Loolu it bu jàllee, toujours si li nga xam ne day am suukar bu gaaw bi yaram bi soxla, fruit si la bokk, meew ak soow, yooyu yëpp suukar bu gaaw bi moo si nekk, même buñ ko suukarut suukar bu gaaw bi moo si nekk. Kon boo lekkee fruit wala nga naan jus naturel, même si c'est non sucré, bu fekkee kenn suukaru ko, yooyu yëpp dina la indil suukar bu gaaw boo xamante ni yaram bi dina ko soxla. Bu loolu rombee nag, ndekki ak kum mën a doon da ngay soxla jël lu am farine, ndax farine bi mooy indi suukar bi nga xam ne mooy joxe énergie bi nga xam ne nànk-nànk la la koy jox, te dina xaw a yàgg ci yaram bi tuuti, nga xam dina la mën a jàppale nga mën a xëy dem liggéey, nekk ci waar wi. Ñamu farine boobu it, bu fekkee it koo xamante ni dafay am beneen activité bu muy def it, dana ko jàppale bu baax a baax, moo xam tàggat yaramam la wala lu mu mën a doon, mais daal dana indi énergie boo xam ni dina yàgg ci yaram bi. Moo tax ñamu farine ndekki bu nekk daf ko war a am, mburu, fonde, laax ak yi xeetoog moom, l'essentiel na doon farine. Loolu lu am solo la. Ku ko man it ba tey ci ndekki li, bu fekkee mburu ngay jëfandikoo, li ci mën a demit yaatu na. Benn 10 grammes beurre mooy kuddu café beurre, dagg beurre bu ndaw rek, wala bu tolloog fromage yu 100 francs yi, wala benn fromage, yooyu di nga ko mën a def. Boo amee sa thon wala sa sardine nga dindi sa diw, di nga ko mën a def. Boo amee sa ganaar it wala sa yàpp wala sa jën, yooyu yëpp daanaka mën naa dem si ndekki. Ba si nen it mën na dem si ndekki. Loolu it lu am solo la, dina la jàppale bu baax. Bu ñu amee lenn lu ñu fay moytuloo nit ki rek mooy lu mel ni beurre bi muy bëri torop baaxul, lu mel ni mayonnaise bi aussi muy bëri torop baaxul. Ak ñi nga xamante ni dañu tàmm bu ñuy ndekki dañuy boole pat ak pat, maanaam jël mburu def ñebbe ba mu bëri, wala def petit pois, wala def spaghetti wala macaroni. Waxoon nañ ko sa kaw, farine farine la, daanaka mburu mi ak yooyu nga def ci biir ñooyam. Loolu day tax sa lekk du riche. Waaw, ndax da nga boole benn xeetu lekk rek dajale ko, lekk ci lu bari, sa biir fees, fekk amaana mënoon nga wut yeneen xeetu lekk yoo xamante ni da koy wuutu, comme lu mel ni légume, comme lu mel ni ndawal, mooy ëpp njariñ. Kon nag ndekki bi, ni ko mag ñi faral di waxee rek, nee nañ mooy dekki, maanaam daa mel ni daal nit ki daa dekki. Kon lu am solo la, comme loo xamante ni daf lay indiwaat lu jar a bàyyi xel la, mooy ñiy jàppale it ñu mën a tàmbali bés bi ak forme ak kattan. Loolu kon nañ koy farataal bu baax a baax. Waxtu wi gën a baax nag si ndekki diggante 7 heures la ba 9 heures. Waaw, diggante 7 heures la ba 9 heures mooy waxtu wi nga xam ni moo gën a baax pour ndekki. Wàllu añ bi nag ak reer bi, ki nga xamante ni bëgg na koo sellal, junj naa ko sànq, na fexe ba nga xam ne rek toujours dana am légume, Dana am ndawal, dana am ñamu farine. Soo ko mënee def nag ni ko ñenn ñi di defee ci ñetti ndab yu bokkul, muy entrée, résistance ak dessert it baax na. Wante it soo ko mënee wut noonu it, bu lépp dajee ci benn ndab it baax na. L'essentiel na am légume, na am ndawal, na am farine. Su ko defee ferñeent yi yaram bi soxla di nga ko am foofu. Su may tëj rek, maanaam damay fàttali li chinois bi wax. Nee na: "On creuse nos tombes par nos dents." Nee na moom suñu bàmmeel suñuy bëñ a koy gas. Kooku day bàyyi xel rek ñi nga xamante ni dañuy lekk te li ñuy lekk duñ ko contrôler, maanaam duñ ci bàyyi xel. Lu leen saf, lu ñu bëgg rek moom la ñuy faral di jëfandikoo. Te Yàlla dafa def lu ëpp li neex ci gémmiñu doomu aadama mooy bon ci yaramu doomu aadama, ndax li neex ci gémmiñ suukar la, xorom ak lu niin. Te yaakaar naa ñett yooyu ñooy indi jafeñ-jafeñ ci wàllu lekk, ci wàllu wér-gu-yaramu doomu aadama. Moo tax ñu naan nit ki bu bëggee dundin wu sell, war naa góorgóorlu ba lekkam néew suukar, néew xorom, néewit lu niin. Kon loolu lu jara sàmmantoo la. Moo tax chinois bi wax wax jooju mu wax. Wante it am na it beneen boroom xam-xam bu am solo boo xamante ni yaakaar naa mooy ndeyi médecin yépp, ñu koy wax Hippocrate. Day faral di wax naan: "Que ton aliment soit ton médicament", mooy sa lekk na doon sa garab. Mu ne waat: "Que ton alimentation soit ta médecine", mu ne sa lekkin na doon sa hôpital. Kooku it yaakaar naa waxam daf ko tënk rek, féetale ko ci ñi nga xamante ni nii Yàlla dafa def ñuy sellal seen lekk. Mu leen di xamal ni rek lu sa lekk gën a sell rek nga gën a sori hôpital. Kon fii daal lay wàccee kàddu gi pour tey. Li ci des ñu mottalee ko ak laaj yi bu samedi bale di ñëwaat, incha Allah. Ñu fas yéene rek daati wëyal ci même thème, ndax thème bu yaatu la. Point yi ma fi lim yépp, bu ci nekk mën naa ko ubbi mu gën a yaatu. Nataal bi nga xamante ni moom la dugal, da di nataal boo xam ne day jëmmal juróom-ñaari xeetu lekk yi nga xam ni moom laa doon wax sànq, ni ko yaramu doomu aadama bi soxlaa. Nga xam li ci jiitu mooy ndox ak yi xeetook moom mu nekk ci suuf, ñamu farine yi topp ci, légume ak fruits topp ci, ndawal topp ci, après meew ak soow soog a ñëw, après lu niin soog a ñëw, après ñamu suukar soog a ñëw. Waaw, bu ngeen xoolee sax fii image bi ma am fii, meew moo jiitu ndawal, mais ndawal mooy jiitu. Waaw, ndawal mooy jiitu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sang bi, ziar naa la bu baax, rafetlu bu baax sa laaj bi, am na solo trop, ndax antioxydant yooyu ngay wax lu am solo la si dundu doomu aadama, ndax day tax nit du gaaw a màgget, nit feebar du ko yomb, wante it ay infection wala yenn xeetu tawat yi mel ni cancer du ko yomb. Loolu nag daa nekk ci ñaari pàcc: yenn yi dina laal vitamines yi, am yoo xamante ni dina laal li nga xam ni moom la ñuy wax les minéraux. Ci vitamine antioxydant yi nag, ñett yi moo ci gën a fës, muy vitamine A, vitamine E ak vitamine C. Foo leen fekk rek dañ leen di toftale étiquette: xeex gaaw a màgget, xeex cancer, xeex infection, xeexit feebar yu sew yi. Wante it am na beneen vitamine bu si dolleeku, muy la vitamine D, nga xam ni moom gëstu yu xóot yiñ ci def sax ba xam ni si la bokk, ñoo ngi ko gën a am si jamonoy mbas mi muy Covid bi. Moom vitamine D boobu it foofu la bokkoon. Vitamine A, E, C et D, muy ñeenti xeetu vitamine yoo xam foo ko fekk si lekk rek xamal ni am na njariñ boobu, maanaam njariñu antioxydant yooyu. Beneen bi si dolleeku nag mooy les minéraux, muy xeetu ferñeent yoo xam ne lu mel ni sélénium, benn xeetu minéral la, wala cuivre ak zinc. Ñoom it am nañ doole trop si côté boobu lañ bokk, ay antioxydant lañ, dañuy xeex gaaw a màgget, dañuy xeex infection, dañuy xeex cancer, dañuy xeex it yeneen xeetu tawadi, rawatina sax li jëm si feebar yi lëkkaloog sidit ak deret, ñu koy wax les maladies cardiovasculaires. Am nañ si taxawaay bu dëgër dëgër. Léegi nag lu jëm si wàllu ndawalu kaay, moom njariñam lenn la. Bari na ferñeent yi nga xam ne moom la ñuy war si ndawal, muy protéine, te qualité bu baax la si am. Kon muy lu baax si dundu doomu aadama. Bari na fer it, wante.
Ñu xam ne rek ndawal la, njariñ li mooy graisse am bariwul, daanaka sax amu ko, ndax lim si am lu tuuti la te du graisse bu bon. Mais bu loolu weesoo daal, ñu jàpp ni ndawal la comme yeneen ndawal yi. Jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah sang bi, ziar naa la bu baax. Ñuy rafetlu laaj bi nag, wante ñu bàyyi xel ni lu si ëpp si ñun suñu cafka gémmiñ ñun ñoo koy sabab. Waaw, lu si ëpp suñu cafka gémmiñ ñoo koy sabab, ndax àdduna bi ñuy ñëw amuñu, xamuñu, manuñu. Léegi nag bu fekkee gémmiñ gi danga ko tàmmal lenn rek, loolu daf lay topp. Dinaa si jël misaal, soxna si bu ëmbee, tuut tànk bi nekk si biiram, moom yami lekk bu dee yu saflaak yooyu day àgg si xale bi. Xale bi foofu lay commencé habitué goût yooyu, ba nga xamante ni bu Yàlla defee mu ganee àdduna, goût yooyu moom lay gën a bëgg. Waaw, loolu daf koy topp. Loolu benn la. Beneen bi it nekk na si yow si sa bopp, maanaam nit ki si boppam, su fekkee dafa tàmm def suukar su bari, la mu tàmm di def si suukar, loolu mooy doon guwam, moo koy saf. Mais bu fekkoon tey redressé waat na boppam, maanaam delloo boppam gannaaw si li muy jël suukar, di ko wàññi nànk-nànk, di ko wàññi nànk-nànk, dana dem ba nga xam ni tuuti lay def rek mu saf. Waaw, loolu moom si nit lay doon. Waaw, léegi nag am na nag ñi nga xamante ni dañuy jëm mag, ñu koy wax les personnes âgées. Loo gën a jëm mag, sa bëgg-bëgg jëm si yu saf suukar day yokk. Loolu it lu naturel la. Waaw, loo gën a jëm mag, sa bëgg-bëgg si lu jëm suukar day yokk, mais li nga xamante ni moo jëm si yu saf dafay commencer di la dëddu, maanaam ay ndawal yu duuf ak xeet yooyu daf lay dëddu. Loolu moo tax nga gis mag ñi ñoom dañoo gën a farataal ay laax, ay fonde, ay cere ak meew, xeet yooyu, parce que lu saf suukar rek la ñuy bëgg. Te boo koy tëkkale nag ak ñi gën a féete ndaw, ñoom contraire bi lay doon, dañuy gën a bëgg yeneen yu saf yi ak yooyu. Ba tey it pour ma mottali tontu bi rek, ñu xam leen ne it Yàlla def na li neex ci gémmiñ, dama koy faral di wax, moo bon ci yaramu doomu aadama lu ci ëpp. Te liy neex ci gémmiñ ñett la, maanaam li yor cafka lekk ñett la: suukar, xorom ak lu niin. Moo tax lekk lum la gën a saf suukar, xorom bi gën a génn, wala mu gën la niin, mu gën la neex. Waaw, lu mu gën a saf suukar rek gën a niin, gën a neex. Léegi nag nit ki mooy tàggat boppam ba nga xamante ni cafka yooyu daf koy xeex, ba nga xam ni du si sóobu lu ëpp. Su ko defee loo kooku Yàlla mën na ko suturaal, mën na ko dimbali. Kon nag yaakaar naa laaj bi sax dafa xaw a diinewe tuuti, ndax booy seet rek dama koy faral di wax, lekkin wu sell moom ku ko bëgg amaana di nga xeex ak sa bakkan, di nga ko xaw a noot tuuti, ndax yenn yi topp sa bakkan it daf la si yóbbaale, daf lay emporté waale. Ndax comme suukar, xorom ak lu niin moo yor neexaay si lekk, boo toppee bakkan bi lu ëpp rek, donc daf lay bëmax si yooyu, te yooyu ñooy indi wéradi gi si doomu aadama. Waaw, moo tax loolu lu jara xeexal la. Moo tax it may faral di wax rek, lekk góorgóorlu ba 80 ci téeméer boo jël nga jagleel ko sa wér gu yaram, 20 yi ci téeméer boo jël nga jagleel ko bànneex ci lekk. Maanaam daal li lay indil bànneex ci lekk 20% de see doy, wante les 80% xel ngay demee di bàyyi xel sa wér gu yaram. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi nga xam ne moo ngi laaj wàllu kaani, ñoo ngi rafetlu bu baax laaj bi, amati na solo macha allah. Kaani nag Yàlla dafa def am na ay ngëneel nag. Kaani du lu bon, baax na si kaw nit ki di ko jëfandikoo si anam boo xam ne daf koy yemale, maanaam du si xaabaabal. Ndax kaani vitamine A, vitamine C boobu ñu doon wax mu bokk si antioxydant yi, kaani am na ko. Kaani boo xoolee day xeex wàllu cholestérol, muy niinaayu deret. Waaw, kaani am na effet si côté boobu. Kaani it bu fekkee yemale nga ko, day yokk appétit si ki nga xamante ni maanaam lekkam dafa xaw a néew. Wante nag moom kaani boobu catam mooy day indi ay brûlure d'estomac, maanaam mën na jàpp estomac, Rawatina ñi nga xamante ni maanaam dañoo am jafeñ-jafeñu estomac, ñoom moom dañ leen koy moytuloo bu baax a baax a baax a baax. Mooy ñi am ay problème ulcère rek, yooyu yëpp dañ leen di moytuloo kaani. Même fekkee koo xam ne amul benn jafeñ-jafeñ ci wàllu estomac, tey jëfandikoo kaani di ko yemale rek, dara nekku ci, lu baax la. Mais suy ëpp rek, waaw, suy ëpp rek baaxul, mën na dem sax ba jural la problème mu estomac yooyu bu fekkee amoo ko woon. Kon yemale bi rek moom moo si ngëneel bi. Waaw, yemale bi rek moo si ngëneel bi, ndax dina booster waale it sa appétit. Kon kaani moo ngi noonu. Waaw, li jëm si fekkante bi ñamu suukar di am ak ñamu kaani, amul benn jeexital bu bon boo xamante ni nekk na si. Amaana sax ngëneel lañ si gën a gis, ndax bu fekkee li ngay lekk dafa am kaani nga boole ko ak lu am suukar, dana tax xëy na mu xaw a gën a oyof si estomac bi si wàllu wexaay. Waaw, loolu ngëneel la. Waaw, ma ne ko loolu ngëneel la. Kon gisuñu benn jeexital bu bon boo xamante ni fekkante bi ñuy fekkante ñoom ñaar, moroomam dina ko jural. Kon kaani si boppam daal nga jël si lu bari mooy am jeexital bu bon. Waaw, kon ki koy jël yemale ko te fekk amul problème estomac, moom baax na. Xanaa la ne li ma si dolli rek, am na ñoo xam ni seen biir du supporter kaani, dañ si am intolérance. Luñ jël si kaani lu tuuti rek day yëngal biir bi, ñu baal ma si jàngale la, maanaam day daw biir bi, da leen di def genre jaare. Loolu am na ñoo xam dañ koy def. Léegi nag problème intolérance yooyu, maanaam ñàkk jublu yooyu, moytu rek mooy garab gi. Waaw, moytu rek mooy garab gi, rawatina loo xamante ni mën naa ñàkk si sa dund te du la indil benn jafeñ-jafeñ. Waaw, jërëjëf mbokk mi, laaj boobu amati na solo. Li may faral di wax rek si wàllu fruit, ñaari xeet la, daa am fruit frais ak fruit sec. Fruit frais mooy fruit yi nga xam ne dañuy tooy di faral di am ndox, new mën naa dugg foofu. Fruit sec mooy yu sew yi faral di wow. Kon daxaar bi ak buy bi si fruit sec yi la ñuy dugg. Léegi nag boo jëlee fruit sec yi, ñoom macha Allah ñuy ëpp ay ferñeent, li ñuy wax ay vitamines ak ay minéraux, ñoom ñoo koy ëpp. Nga jël buy ak daxaar nag, dañuy bari trop macha Allah vitamine C bi nga xamante ni limoon nañ ko si antioxydant yi, muy li nga xam ne day tax nit du gaaw màgget, nit du am ay jafeñ-jafeñu infection du ko yomb, wala lu mel ni cancer loolu du ko yomb. Muy ferñeent bu am solo, muy vitamine C boobu. Buy ak daxaar dañ koy bari lool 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 sax, rawatina buy bi nag. Waaw, buy bi bari na ko trop, mais buy leneen li si ëppati si njariñ mooy calcium, li nga xam ne day dëgëral yax ak ay bëñ. Moom daf ko bari sax ba ëppale ko meew mi nga xam ne sax moom loolu lañ koy wëre, moo tax ñuy naan meew ak soow. Ndax boo seetloo nasaraan yi ñoom dañoo xamut buy, waaw, dañ koo xamut, miinuñu ko. Donc loolu moo tax ci seeni message sax dañuy faral di wax nit meew wërta mën a ñàkk ci dundam. Dañuy faral di wax naan meew amut leneen lu ko mën a remplacer, mais découvrir nañ ni li gën a tax ñuy soxla meew di ko naan muy calcium boobu, buye ko ëpp foofu. Kon buy lu am solo la, ba pare it mu bari vitamine C bi nga xam ne antioxydant bu mag a mag la, boo xam ne day tax nit du gaaw a màgget, ndax day dundal ay siddit, day rajeunir yaramu doomu aadama. Kon loolu am solo la. Mais nag boo jëlee new moom da nga koy yóbbu ci fruits frais yi, moom it da nga koy catégoriser rek comme ñoom pomme, orange, poire, xeet yooyu. Waaw, moom it lekk bu am solo la, mais yële ñoo ko ëpp ay ferñeent, ay buy ak ay daxaar, xeet yooyu. Léegi nag daxaar bi nag acidité am muy foroxaayam dafay foor. Waaw, foroxaayam day foor, dafa wex, dafay am acide, sauf peut-être Dakar daxaar indien bi ñuy importé moom bariwul acidité. Léegi nag acidité boobu day nëbbu suukar. Waaw, day nëbbu suukar. Booy seetlu sax loolu mooy tax ñu si bëri di faral di digal yenn diabétique yi naan leen daxaar daf si baax, mais loolu njuumte la, ndax daxaar ak buy seen suukar tuutiwul, suukar bu bëri la ñu am sax. Waaw, daanaka 100 boo jël dañuy romb 70 yi ñoom ñaar ñëpp. Kon seen suukar tuutiwul. Kon ñi nga xam ne Yàlla dafa def ñuy dund wàllu jabet, ñoom moom dañuy moytu daxaar ak buy, su mënut ñàkk ñu koy def njar mu oyof, ndax ku xam fii ni ñuy defee jus daxaar ak buy, Daanaka ay confiture la rek, dañ koy defar ba mu dang ba far. Waaw, loolu nag boo dee diabétique day yéegal sa suukar, nay oyof lool, danga koy bañ di def lu bëri. Par contre ki nga xam ne Yàlla dafa def amul problème mu diabète moom, daxaar ak buy lu riche la, lu baax la ci doomu aadama.